Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu yaakaar tey Allah Cheikh Ahmad Bamba, di ziar tey ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy lañuy jaale li nga xamante ni moo di sunu mbokk jullit yi, rawatina sunu mbokk murid ba jëm ci nga xamante ni ñoo di Baay Faal yi, ci li tiis bu metti bi nga xamante ni dal nañu ndigi ni démb wàcc suñu kaw, muy wàññi bi nga xamante ni kii di Sëñ Seex Jëmb Fall doonoon xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall wuy ji na ko boromam. Ñuy ñaan Yàlla na ko sunu borom teeru ca tatagal ko te teral ko. Am na njort gu rafet bu baax a baax a baax parce que ndax xuy sa maam Maam Cheikh Ibrahima Fall kooku jarul ñu ci am xel ñaar. Ñu ci jaale ñëpp nag, rawatina nga xamante ni moo di Cheikh Baye Sidi, di ko ziar, di ko jaale kilifaam bi nga xamante ni wàññeeku na fi, ñaan suñu borom may ko xol bu mu ko muñee. Di ko jaal nga xamante ni moo di sëñ Ablaye Ndaw, ñu ngi koy jaal bu baax a baax moom tamit, ndax doon na tiis boo xamante ni mett na la wàcc axlu Baye Fall gi yëpp, ñu leen koy jaal bu baax a baax. Di ziar Baye Sidi moomu, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal li nga xamante ne naal na ko bëgg koo liggéeyal ki nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Ibrahima, mu mën koo yeggali ba ànd ceeg mboolem taalibe yi ba sumu yeneen naal. Di ziar mboolem téléspectateur Touba Allemagne TV, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo seen émission di ko teewlu saa su nekk, muy seen émission réveil matinal, di leen ci ngeen koy bàyyi xel saa su nekk, muy fii nga xamante ni moo di Touba Allemagne TV. Waaye ñu ngi ziar tamit nag mboolem personnel Touba Allemagne TV yëpp, teg ko ci loxo ki nga xamante ni moo di Sëñ Seydou, di ñaan mu séddale ko ci mbooloo mi yëpp. Di ziar góora mi nekk fee nga xamante ni moo di diwaanu Njaareem, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Ñëpp ñu ngi leen ziar ku luxum ni ko Baye Maxtaar di waxee, moom ñu ngi koy ziar bu baax, nekk ci diwaanu Allemagne di def liggéey bu am solo jëmale ko fi nga xamante ni moo di si télé bi. Waaye du ma wéet ci plateau bi tey, ndax xam ngeen ne saa su nekk rek plateau bi li koy taaral mooy maanaam jëmm yu rafet yi nga xamante ne yéen a ngi koy gis, te loolu yëpp Lamine, grâce à Lamine la ñu koy ziar, moom technicien bi nekk ci ginnaaw di def image yu rafet yoo xamante ne nii macha Allah. Du ma wéet sama plateau comme ni ma waxee, ndax dama si feggoog sama naataango soxna Fatima, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Soxna Fatima, maa ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi seetaan soxna bi, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziar, di nuyoo, di wax namoon naa la lool, di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi seetaan fii ci Touba Allemagne TV. Seen réveil matinal, comme ni ko waxee sànq, ñu ànd ceeg soxna Rouba. Noonu la ñuy ziar képp koo xamante ne aussi murid nga, képp koo xam ne aussi jullit nga, ndax yaakaar naa du ñëpp a ñàkk, ndax ku baax bu demee ñëpp la demal. Waaye nag ñaani yaakaar naa soxna Rouba wax na ko ba pare, Yàlla na ko maamam ja teeru, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla njaboot bi xolub muñ, te Yàlla yàggal fi nga xamante ne moo ko wutu, te yeggale ay yéenem, te yeggale ay matalem. Di ko masaw itam ñi nga xamante ne ak njabootam lañ, ñu bokk ci kër gi. Buñ nee Baye Sidi Fall daanaka wax nañ ñëpp. Di ziar ñëpp, di masaw ñëpp.
Jërëjëf soxna Fatima. Baye Sidi Diop moom moo xamante ni moom dafa bokk ci axlu Baye Fall gi, ñoo ngi ziar waa Ndar Fall gi yëpp nga xamante ni moom fala jokk ba ñu def fa li nga xamante ni moo di ak seex yu ñaar, moom tamit yéen gi Yàlla na oyof lool ci moom ba yeneen yoo xamante ni ay tawfeex la rek fekk ko ci bu baax. Comme ni nga waxee soxna Fatima, dañoo ñàkk koo xamante ni kilifa la woon ci yoon wi, ndax ki nga xamante ni moo fi toogal Maam Cheikh Ibrahima Fall, kooku du koo xamante ne nii toogaayam bu fi toogee du toog toogaay bu rafet, toogaay bu rafet la fi toog macha Allah, ndax yeggal na sunu bi nga xamante ni nii maam ji yegg tàmbali woon na ko mu yeggali ko, muy maanaam lépp loo xamante ni mooy jëf bu rafet, rawatina li nga xamante ni nii meloon na ko ci nga xamante ni moo di waa Sëñ Tuubaa. Moom dafa toog toogaayu Cheikh Ibra ba dafa matal li nga xamante ni moo di diggante bi amoon diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, moom la toogee, ñu gis ko mu rafet saa su nekk rek ci ñi nga xamante ni mooy ay jegeñaaleem, jëf yi rafet yi nga xamante ne lañ koy def bu ñuy demee di ziar ñi nga xamante ni moo di Sëñ Muntaxa ba xalif ku fi toogal Sëñ Tuubaa rek, dañuy gis teggin bi nga xamante ni mu ngi koy am, te loolu yëpp moom moo ko def si ñoom. Mu toog xalifa ci at mi ñuy wax ci année 2007 ba fi mu ne nii moo di 2021, suñu borom jeexal loolu nga xamante ni moom la nekkee woon ci kaw suuf ci zaahir, mu jeexal ko, waaye jàpp nañ liggéey bi du jeex, ndax li mu def ci taalibe yi dañ koy perpétuer. Ñu ñaan ki nga xamante ni moo di xalif bu bees muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Menda Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na suñu borom oyofal yéen bi lool ci moom, mu oyof lool ba li nga xamante ne nii Maam Cheikh Ibrahima Fall sumboon na ko, ma sëñ sax jëmm di ko yeggali, moom it bu mën a teg foofu tànkam mën koo yeggali ba ci li nga xamante ni moo di université bi nga xamante ni ñu ngi koy tabax Mbàkke, ñu am ci ndigalu sëñ Muntaxa, ñu tàmbali woon ko ci liggéey bu rafet. Ñu ñaan moom mi nga xamante ni moom la suñu borom teg yéen bi ci kawam, Yàlla na ko mën a yeggali ba sumb yeneen i naan barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy jaale ñaa jaale ñëpp ñëpp. Ñuy dugg nag si suñu thème nga xamante ni chaque semaine, comme ni ñu ko waxee woon, Duñu tàyyi di leen ko fàttali, muy di waxtaan ak yéen ci ay thèmes yoo xamante ni thème fait réel la, fait yoo xamante ni moo ci société bi, di yàq société bi mbaa muy defar société bi. Ñu indi leen ko fi nga xamante ni moo di seen émission Réveil matinal, di ci waxtaan ak yéen, di ci saafonte ak yéen. Tey nag suñu thème mu ngi nekk la vie après la prison, maanaam ñi nga xamante ni dañuy suñu borom da leen teg nattu, ñu dugg fee nga xamante ni moo di ci prison. Suñu génnee, seen nekkaat ci li nga xamante ni moo di société bi, ni ñuy mën a adapté waa duñu nekkee. Ñenn ñi mën nañ fa jaaree baaxaat ndax seen réinsertion dafa baaxaat, waaye ñenn ñi mën nañ fa jaar demee safaan, wala ñu nekkee neneen loo xamante ni du neex seen waajur, wala day tax ñu delluwaat fa ñu jóge woon. Muy soxna Fatima, loolu moo nekk tey thème bi nga xamante ni ci lañ bëgg waxtaanee, muy fait réel boo xamante ni dañ koy gis saa su nekk, ndax nit ki day dugg prison, génn, mu am dund bu metti boo xamante ni ñu ngi koy dund ba da koy jaral sax mu delluwaat fi mu nekkoon. Te loolu lépp ñu ko koy teg mooy société bi, parce que dañ koy gisee image yu kii duggoon na prison, te loolu nekk natt boo xamante ni suñu borom moo koy tegaale. Soxna Fatima.
Waaw soxna Rouba, thème bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax baax, ndax comme ni nga ko waxee rek, daf ci bëri xamante ne si suñu duggee kaso ba génn, seen àdduna day daanaka day mel ni lu yàqu. Dañuy nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne.
Micro bi aj ko ci kaw.
Daf ci bëri ñoo xamante ne suñu nekkee ci kaso ba génn, seen àdduna day mel ni lu yàqu, ndax dañuy nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne soit nit ñi ñoo leen koy xoolee wala ñoom ñoo koy tuumaalee. Ndax foofu su ma ci bëggee dugg, li may dooree mooy ngëm gi. Dama yaakaar ni ci ngëm gi la. Ndax boo jàppee ni lii ndogal la, mën na la dal, mën na dal keneen, te war ngaa xam ne lii ndogal moo ko dal, te ndogal Yàlla moo koy tege. Su gëmee rek, gëm googu su nekkee ci yow, yaakaar naa yu bëri bëree bëri du la sonal, doo ko def gàllankoor ba koy xoolee nit ki wala nga koy def ay jafe-jafe yoo xamante ne ci ma détail.
Sa micro bi yéegal ko, sa loxo bi ngay téye noonu. Sa son bi noonu.
Comme ni ma ko waxee sànq rek, day nekk loo xamante ne si yow yaa koy def ci sa xel, ndax bu gëm gi matee dëgg dëgg dëgg, war ngaa jàpp ne lii gàllankoor la, ndax kaso jommul kenn, kenn kenn ñaanalu ko kenn nag, ndax nattu la comme ni ma ko waxee. Waaye lu ne mën na faa dugal nit. Tey jii jamono yi nga xamante ne si mën ngaa bañ a def sax loola war a mën a dugal kaso, te dangay dugg kaso. Bu nekkee ci loo xam ne ci sa destin la rek, boo waree dugg kaso rek, incha Allah di nga sabab la fay war a dugal. Waaye nag yenn saa it mën naa bokk ci li nga xam ne moom nga fay dund, ndax soxna Rouba, xawma xam nañ buñ ku ci demut tamit dégg nga ñu koy wax, ndax nekk na loo xamante ne si dafa bëri ay jafe-jafe lool ci biir kaso yi. Ngay dund loo xamante ne maa détail loo xam ne soo génnee doo ko mën a sax nittale say nawle. Su ko defee loolu mën na laa yóbbee ci la nga xamante ne si mën ngaa, bu doon bëgg ngaa baax, wala bu doon avant ngay dugg sax baaxoon nga, soo génnee da ngay gën a zaayre. Yenn saa yi sax booy dugg mën naa doon ay sos ak ay yoo xamante ne comme ni ma ko waxee sànq rek. Waaye da ngay dem ba génn ci, da ngay gën a yées, da ngay gën a yées, ndax da nga fay dund loo xamante ne si ma wàllum toroxalaat, wàllum sa dignité, lépp dañ la koy ñàkkloo. Ba pare dañ lay, comme ni ñu koy faral di waxee rek, soo duggee moom li nga fay daj, yaakaar naa ku daan nekk ci kër, nekk ci jàmm, liberté dara dàq ko. Waaye itam loolu yëpp warta tax ñu lay xoolee yenn boo génnee doo mën a bokkaat ci société bi. Ndax comme yeneen nattu yi rek yi fi nekk tey jii, nit ñi dañoo baaxee noo xam ne dañuy soppi jikko ci benn wet, ndax dara dalay dal, même bu dee du kaso, leen ak leen mën na la dal, mais bu ci jugee ba la dal dañ na, yow jeex na tàkk, image boobu mooy des ci yow, loolu lañ lay xoolee ak lu mu mënti doon. Loolu nag yaakaar naa war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax baax, ndax day yàq ay dundi doomi aadama, day yàq dund gi.
Yàq na vie ñu bari, ñu bari seen àdduna yàq na ci, yàqu na ci loolu. Te amaana ba ñuy dugg ci fa ñuy dugg, ndogal moo leen ci, ndax suñu borom ku nekk lay teg nattu. Mën nga ci dugg loo xamante nii dañ la koo taqal wala dañ la ko nangal, du yaa ko def, nga dugg fa nga purger li nga xamante ni mooy sa peine. Waaye ni tamit dugg na fa ci loo xamante ni tamit ci caay-caayam la, ci njublangam la, loo xamante ni def na ko ba ñu dugal ko foofee nga xamante ni moo di ndugg siin. Ba bu fa génnee, kooku mën naa génn defaru, waaye kooku mën naa génn gën a yàqu. Ci lépp rek mooy environnement bi, rawat dale ko ci nga xamante ni moo di ci biir kër gi, parce que nga xamante ni comme ni nga wax, dugal nañ ko kaso, piétiné nañ li nga xamante ni moo di honneur am, am na degré dignité fu mu tolloon, wàccee nañ ko, ndax foofu boo fa nekkee yaa ñëpp yéen a yem, lu ne la lay def, xeetu rabaissement bu nekk di ko fa dugg gis. Donc kooku bu dundee loolu, ñëwaat ci fi nga xamante ni moo di ñibbisi, ñëw ci société bi wala nekk noonu nit ñi nekk ci biir kër gi, ci biir kër gi ñu marginaliser ko parce que lan? Duggoon nga kaso. Bu ñuy waxtaan say mbir sama nangam, ñëpp loolu la ñuy fàttaliku, duggoon na kaso, moo def moo deful, jàppuñ ci loolu. Alors que ñu waroon a jël kooku noonu, yiir ko, encadré ko ba loolu nga xamante ni nekkoon na ci, du ci xalaat a duggaat sax ba Yàlla suñu borom di ko natt muy duggaat foofu noonu mu nekk. Mais ci kër gi, Fatima, lañ lay jàpp di la xoxatal, di la def yoo xamante ni nii marginalisé carrément carrément, ba mujj gi da ngay génn boo yow doo am fitu sax génn ci biir, parce que nga naan comme man fii lañ may defee nii, su ma génnee ci biti dina nga te loolu mën na jur ay maladie psychique yoo xamante ni ci bopp dalay sonal ba mën na la jural nga nekk ci acte bu boobu boo xamante ni dalay dugalaat foofu wala mu dof loola sax mën a nekk.
Comme ni ma ko waxee rek sànq, defaruwaat mën na am ci lépp. Defaruwaat mën na am ci lépp. Mën ngaa jóge ci jàngoro joo xam ne xalaatoo woon ne danga ci jóge, mën ngaa jóge ci jafe-jafe yoo xam ne xalaatoo woon dina jeex, mën ngaa jóge ci métit yoo xamante ne xalaatoo woon ne dina jeex. Waaye su jeexee, ñi nga xamante ne ñoo la jege, ñi nga xamante ne ñooy société bi nga nekkal, ñoo la war a yombalal lu bëree bëree bëri ba nga xam ne yow mii di nga xam ne kat fi ma bokkoon fi laa dellu si. Ndax bu dee nekk nga ci kaso, ñu mettital la, naqara la, def la lu nekk, xëy na mën na laa metti, mën na laa bañ a metti, ndax ña la koy def xëy na yaa leen di doog a gis. Mën nga ne seen liggéey la ñuy def, mën nga ne lii lañ leen fi tax a teg, lii mooy yoon, mën nga ne yow yaa leen tooñ ndax yaa leen fekk fañ nekk. Waaye une fois que nga génn nekkaat ci sa biir kër, jàpp naa ni lenn lu la metti waratoo koo am, ndax dañoo war a am benn esprit boo xam ne daal esprit de dépassement boo xam ne waratuñoo jàppal nit ñi yenn yi ba di la ko xoolee ba di ci yàq sa àdduna. Dafa am ñoo xam ne sax ñu si bëree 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 bi ñuy dugg lañ gën a baax bi ñu génnee. Bi ñuy dugg maanaam lañ gën a nekk nit ku baax ci biñ génnee. Te loolu yëpp li koy waral mu li nga fay dund la ak li ngay génn fekk si, ndax mun nga nekk si naqar, boo génnee gis ku la taxaw, gis ku la xam wanal ne que lii kat jeex na, dafa waroon am, am na, jàll na, jàll ci leneen. Parce que gis nañ fi récemment benn waa joo xam ne dafa nekkoon kaso, après 24 ans am génn ñëw. Bi mu génnee, lan la njëkk a def? Dem ci presse yi, soit di nu ma ko bu ma ko mënee tuddee noonu, di laaj ndimbal. Jeune la, bi muy dugg mag la, bi muy dugg xale la, bi muy génn xale la, mën nañ wax. Mais yàgg na fa parce que 24 ans ku tëdd prison ci loo xam ne ci niñ ko waxee, liñ la dugalee dañ la ko taqalee. Maa mu nekk loo xam ne jeunesse, diggante bi nga war a raamee, jàng métier, mokkal métier, diggante boobu yëpp kaso la ko fekk. Nga xam ne bi mu génnee, lu mu njëkk a def mooy dem ci presse yi di laaj ndimbal. Te yooyu day nekk loo xamante ne dafa metti, dafa metti. Li mu dund ci famille am sax mooy raw li muy wax ci télé bi. Moo tax ma wax la dafa am loo xamante ne si ñi nga fekk si waat ñoo la war a dimbale, jàppale la ba loolu yëpp mu nekk loo xamante ne histoire buy jàll lay doon, nga koy nettali, nga jàll ci leneen, parce que tamit la vie continue après tout. Dee rek mooy fin de l'histoire. Mais bu dee yaa ngi génn kaso, bu dee yaa ngi dugg ci ay problème yi ci génn, yooyu yëpp mën nañ ko defar ba nga xamante ne si lépp macha Allah lay doon, da nga koy nettali rek.
Tawfeex lay doon ci yow ci kaw ni nga xamante ni noonu lañ la koy noonu lañ lay jàppalee ba loolu noonu nga dund ko. Ñu gis ni tamit conséquences yi ci nekk bari na trop, ndax nit génn na ak ndof digal ko mu jaare mu dof, waaye nit dugg na fa tamit génn dugg nekkee fa noo xamante ni muy maanaam yenn acte yu lii yi nekk muy yenn liñ koy wax léegi mbirum li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen bi xamante ni ñu ngi koy xeex. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo ngi koy xeex bu baax, di ziar ki nga xamante ni moo di sëñ Xarim Kase, ñu am taxawaay bu rafet boo xamante ni ñu ngi ko ci am ak sëñ Ba ki mel ne sëñ Babacar Mbuub, moom tamit ñu ci am taxawaay yu rafet yoo xamante ni ñu ko def ngir xeex loolu nga xamante ni moo di mbirum góor jigéen. Ñu ngi leen ci félicité, di leen ci ñaan suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay, gën leen a dimbali ba loolu ñuy xeex ñu ba mën koo am. Muy loo xamante ni Fatima, nit dugg na foofu noonu dund ko, mu doon accident wala dara, mu dund ko fa, mu génn doon problème ci moom pour mu wax ko sax day doon problème ci moom, du mën a livrer pour di ko ko wax, ndax lan? Amul koo xamante ni mën na ko ko wax, amul koo xamante ni mën na livrer wu ci bopp. Loolu mën a dem ba jural ko loolu noonu, mu continuer di ko dund ba mu am conséquence pour répercuter, muy maanaam da koy dund ba parce que ci fi nga xamante ni ci la nekk, entraîné ci ñeneen ñoo xamante ni dugguñu kaso jël ko fa, waaye ci moom lañ ko jëlee.
Mu nekk loo xamante ne aussi loo xam ne lu ñuy gis la ci suñu jeunesse bi, te li leen ciy yóbbu moo du lenn loo xamante ne ci kaso yi la. Damay ñëwaat ci kaso yi rek, ndax bu fekkente ni li taxoon ñu créé kaso yi lan la? Ki nga xamante ne si nekk na ci dëng-dëng, yenn saa yi sax nga am sa doom, yaa ko jur, mu tëla, nga yóbbu ko kaso uniquement pour ñu yaral la ko, dóoral la ko, tiitalal la ko, yóbbu fit ba nga xam ne du ñemeeti def lu bon. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne loolu maison d'éducateur lañ ko woowee, war na nekk loo xamante ne si teg nañ fa ay conditions yu baax ci ay base yu wóor, mu leer la ne ku fa nekk Duñ la teg dara lu yàq sa àdduna, parce que kaso yi léegi lu ne loo xalaat ci ñaawteef dafay am. Jaxasoo góor ak jigéen dafay am. Da ngay gis koo xamante ne bi mu bu génnee grossesse la fay jëlee. Da ngay gis góor goo xam ne bu génnee, lii leen di dofloo góor ñi mooy ñoo xamante ne am na ñoo xam dañuy nekk ci kaso, dañ leen di sàkku. Maa détaali góor boo xam day nekk ci kaso ñu sàkku. Xam nga loolu nit kese la mën a doon. Lu ne mën naa yóbbu xel, waaye loolu moo ci raw. Soo nekkee ci métit ñu yóbbu la kaso rek doy na métit. Mais nga yaakaar ne boo fa nekkee di nga jubbanti ko ba boo génnee lépp lu ñaaw da nga koy génnee sab xel. Bu dee nekkoon na ci yow. Waaye boo génnee lépp lu ñaaw da nga koy gën a xam ba pare xam nañ koy defee. Li ci gën a doy waar mooy da nga koy dund, xam nañ koy defee. Boo génnee mën nga cee fere, mën nga cee yor équipe boo xam ne yaa leen di formé ci loolu loo xam ne baaxul.
Day law.
Waaw, mu nekk loo xamante ne comme boo fa génnee li nga fay xam yépp daa war a nekk lu baax. Ndax mën nga koo lawal, mën ngaa génn gën a yées, mën ngaa génn jàngee ci, comme mën ngaa génn ñàkk ci sab xel. Nañ fa def ay conditions yoo xamante ne si képp kuñ fa yóbbu ci ndëngte, bu fa génnee na nekk koo xamante ne si bu ëllëgee képp ku muy formé ci lu baax la lay formé. Ndax looloo ko tax a jóg. Bu fekkee suñu xam-xam lu mu ci gàtt gàtt, police moom, prison yi moom ak yooyu, looloo ko tax a jóg, ndax day jubbanti nit ki nga xamante ne si dafa nekk ci dëng-dëng. Te itam yenn saa yi ba day nekk loo xam ne say mbokk ñoo la koy teg de. Yenn saa yi ñoo la fay dugal, boo génnee lu la dal ñoo la koy teg.
Est-ce que mbokk ci boppam dugal la kaso?
Mbokk ci boppam da lay dugal kaso ba nga génn mu teg la naqar, du la bàyyi fee deewoo.
Doy na waar ci Yàlla.
Day ñëwaat ci gëm gi rek. Nañ gëm Yàlla te xam ne lu fi am Yàllaa ko fi def.
Lépp la, lépp suñu borom
Lu fi am Yàllaa ko def, te lépp dañ koy nettali. Te nettali nit mën naa góorgóorlu ba nettaleem lu bu gudd fan ak mu gàtt fan nay nettaleem rafet. Liñ naan dund en qualité. Waaw, moo am solo, ndax dafa am loo xamante ne si yu ñaaw jaar-jaar yoo xamante ne te li ci gën a yéeme mooy du doon lu ñuy fàtte, du doon lu ñuy effacé. Ni ngay génnee kaso ñu la koy xoolee, ni ngay feebaree feebar bu bon ñu la koy xoolee ak di la daw, noonu la ngay defee lu ñaaw loo xamante ne dañ la koy xoolee di la ko nettalil. Say sët sax jege na, mais say sëtaati sëtaati sëtaat dañ ko fi fekk. Moo tax jëf dafa war a rafet, nit ñi yéenante jaam di defante lu baax. Ndax xam nga ne loolu dara gënu koo ñaaw, dugg kaso ñu ne ko la fa dugal, ñu ne sa mbokk.
Doy na waar.
Koo xamante ne dalaa jege, war laa defal lu baax, war laa fekk ci lu bon génnee la ci.
Doy na waar.
Xam nga loolu yëpp tamit war nañ
Ki la war a defar bu la yàqee doo defaru.
Doo defaru.
Doo defaru.
Te boo amul bopp bu baax dëgg-dëgg, Yàlla dimbal la, mën nga faa jaare ñàkk sab xel.
Da ngay ñàkk sa xel.
Nekk loo xamante ne lu jar a waxaat la.
Ndax nit ñu bari ñu ngi ci mbedd mi di dox, boo leen approché woon liñ lay buñ la nettalee seenu jaar-jaar ni ci maanaam kaso lañ jëlee xel mu dem mi, doo ko sax gëm. Te loolu yëpp ndax nit moom kon dañuy delluwaat ci li nga xam te moo di nattu gi ak gëm Yàlla. Nattu moom kaso suñu borom moo koy natteeg jaamu Yàlla. Am na it ci ñoo xamante ni waaye ba tey ci nattu lay doon, ndax lépp lu am rek dinaan suñu borom moo ko teg nit ki, muy safaan bi muy nangam, ndax suñu borom mën na laa teg dara nga jàpp na safaan la nii nii, fekk na lam la dencal moo raw. Il fallait que rek lii nga jaar ci pour loolu mën a ñëw yi, pour loolu mën a yegsi. Mais bu la suñu borom tegee nattu nga am neneen noo ko liiwee rek, taxawoo rek, dafay doy waar pour mu tegg la nattu boobu. Waaye tamit jar na it waxaat bu baax, ndax sa mbokk comme niñ ko waxee, bu la waree dimbali, war laa yiir, war laa aar, dugal la fee nga nekk, kooku bu génnee tamit Fatima du moom moo lay.
Li ma la wax sànq rek, sa mbokk bu la yàqee doo defaru, xanaa nga am ndimbal suñu borom rek. Te léegi jamono si dafa bëri loo xamante ne si dañ ko xamul, ndax mbokk rafetal moo ca gën. Képp koo xamante ne yaa ngi rafetal mbokk di dox, te buñ jàpp ne tamit mbokk, niñ ko waxee woon keroog rek, bu mu nekk koo xamante ne yéen a bokk diine, wala yéen a bokk tarixa, wala yéen a bokk askan, wala yéen a bokk xeet. Képp koo xamante ne si doomu aadama la ni yow, war nga ko yéene lu baax, war nga koo defal lu baax. Même bu la ko defalul, bul def ndax dama kaa war a delloo. Xam nga loolu tam dafa am solo. Même bu dee yenn saa yi loolu dafay bëri ñoo xam da ngay defal nit lu baax, du la ko delloo ba à la fin yow da ngay mujjee doo ko defalati lu baax. Déedéet, dangaa war a def lu baax ngir ne damay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ndax bu fekkente ne defal nga ko, même bu la ko delloowulee, def nga ko ngir Yàlla, te Yàlla yaakaar naa kenn du ko lebal lu la dul fay.
Ak mën a fay bor.
Ak mën a fay bor. Faykatu bor la.
Faykatu bor la, ñemewul bor.
Kenn du ko defal lu mu la dul fay.
Loo ko lebal dalay fay ba wis la.
Nit warta yàq doomu aadama, nit warta yàq moroomam. Nit warta yàq moroomam mukk ci àdduna. Lépp loo ko fekk ci lu bon, muy sa mbokk ci diine, muy sa mbokk ci leneen ak leneen, war nga ko caa dimbali, génne ko ci te Yàlla tax. Looloy dëgg. Suñ demee ba jël suñu ndaw yi ñu nekk ci dëngte, ñu yóbbu leen ci kaso yi, yaakaar ne dinañ fa jóge nekk ñu baax, nekk ay royukaay, ñu dem fa fekk fa ñu leen gën a yées, wala ñu leen gën a yàq, wala ñu leen yàq doonte yàquñu woon, nga génnaat say mbokk bëgg laa defar sax mu tëleen.
Wallaahi.
Loolu tam day xaw a indi ay jafe-jafe.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Ba tey ci loolu Fatima, gis nañ ñoo xamante ni dañuy nekk si fi nga xamante ni moo di ci kaso bi, seeni soxna di leen muñal.
Di leen muy metti, ñuy muñ, di dem di yóbbu añ, di nangam, dem ba amatuñu accès foofu noonu. Ndax rek lépp rek yi toog ku ne di wax diw dafa yàgg ci kaso bi, doo dem bàyyi ko, doo dem nangam, nga muñ rek ne naa toog, naa toog muñ. Yàlla def bés ñëw nga génn foofu nga xamante ni mooy ci kaso bi, ci sa nekkin, sa dundin ci biir nit ñi, nga war a jëlaat kooku noonu, yiir ko, uuf ko, teg ko sa wet. Waaye nga dem ba suñu borom soppi jamono, nga jël kooku nga xamante ni moo la doon muñal, teg ko ne jël nekk ci leneen. Loolu tamit fee la boo xamante ni nit ki jugee kaso mi ngi koy dund ak ñi nga xam.
Lépp luñ ciy wax rek dañuy delluwaat ci ngëm gi. Xam nga soxna Rouba, jamono ji lépp loo fi wax bul sori, soo gëmee Yàlla rek doyloo ay defam. Lépp luñ def rek dangay jàpp ne que kii gëmam Yàlla dafa des. Ndax soxna si nga xamante ne muñal na ko, mënoon naa def nekk contraire bi, mënoon na nekk loo xam ne soxna si lañ yóbbu police, jëkkër ji muñal ko, taxaw la, jàppale la. Boo génnee, même bu fekkente ne si yow mi xam nga ni carrément sama soxna sii kat muñal na ma, defal na ma lii, defal na ma lii, yaa war a delloo ko njukkal, gën koo fonk. Loo ko fonkoon fukk nga fonk lu ko raw. Waaye bu fekkente ne dangaa génn ne ah man kat génn naa rek, comme que am naa jàmm rek baax na, dangay fàtte ki nga xamante ne moo la taxawal ci bi nga nekk, te loolu dafa jafe ci jamono ji ñu nekk ni. Dangay gis koo xamante ne day nekk ci jafe-jafe, du am ku mu waxal, du am ku muy waxanteel, même bu def nit ñi bari nañ fi, mais ku muy wóolu, ku koy koo xam leer na ko ne kii war na maa mën a taxaw, war na maa mën a jàppale te du ci xaar dara. Loolu moo amatul ci suñu jamonoy tey jii. Jikko yi dañoo yàqoo yàq, gëm yi dañoo catee catee cate ba nga xam ne doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Xam nga ni kooku bu fa duggaatut itam ak soxna si dina ko dal.
Dina ko dal, ndax boo demee ci
Bu fa duggaatut lu raw mun na lu raw dugg prison mun na koo dal sax.
Soo gisee bu ñuy ran di dem di seeti seen borom kër yi.
Te loolu rek
soxna si gis koo xamante ni sax day won lor ndeysaan, ran bu metti ndeysaan ngi dem
day dund lu ne, day dund lu ne, day dund lu ne. Wax dëgg Yàlla, soxna si day dund lu ne, day dégg lu ne. Yow sax xam nga isolé nañ la, nekkatoo ci société bi daanaka. Mais soxna si nga xamante ne moo fa nekk di romb ka dem, fu mu romb ko du dem ba xajat sax ci koñ bi, ndax diw de kii de mooy jabaru diw.
Wallaay, loolu da
jëkkëram moo def fi na, moo fi na, moo def nangam. Doo fa xajat. Yàlla boo am ak njaboot nag, sax njaboot di ko dégg fu ne. Dafa nekk loo xamante ne si dañ koo rëyal, doyal ko waar ba nga xam ne ku fa dugg sax dañ lay criminaliser. Soo génnee sax ñun la boo génnee loo war a njëkk a def, dem géej nga sangu, wàccee affaire yeeg yooyu.
Waaw, loolu da lay wax moom, demal nañ dem géej nga sangu ji. Loolu da lay wax naan demal géej sangu ji, wàcce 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 affaire yi.
Musiba yeeg balaay doy na waar daal.
Doy na waar, doy na
Nit ñi daal lépp lu metti lu war a dal nit, yaakaar naa nit ko war a mën a taxaw.
Wallaahi, wallaahi, nañu taxaw ñi nga xamante ni ñooy jóge ci prison yi di ñëw, ñu taxaw leen seen réinsertion mu baax, macha Allah. Kon dañuy dem fi nga xamante ni moo di régie ci accord ki nga xamante ni moo di sëñ Lamine, ñu dem jëli li nga xamante ni moo di animation, mu may ñu xasida bu neex, ñu bégg ko, xol yi bégg, ñu dellu si waat ci plateau bi incha Allah.
أنت ربي وكنتني بودادي لجنة بمدادي. أنت ربي وكنتني بودادي فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي.
Xamante ni dund bi nga xamante ni ñi nekk ci kaso bi, buñ génnee ñu ngi koy am, ñi nga xam ne moo doon côté positif am côté négatif, ndax ñaar yëpp ci la ne. Nit génnee na fa léppam gën a baax, waaye nit génnee na fa tamit léppam gën a safaanoo. Soxna Fatima, ñu nekkoon di ci waxtaan, nga wax ci waxtaan wax yu am solo, maanaam gëm Yàlla gi nga xamante ni ki nga xamante ni jóge na, nekk na ci kaso bi ba génnaat, gëm Yàlla googu mu war a gëm Yàlla te xam ne lépp lu am ndogal suñu borom la. Waaye moom tamit bu ñëwee ba nga xamante ni ki nga xamante ni moo di ci société bi, ñëw ci këram, ñooñu jàppale ko comme ñu bañ ko jàppale, moom it am na wareef, am na taxawaay boo xamante ni war na ko def, parce que il va de son image. Ki nga xamante ni piétiné nañ image am, nangam naa ko, rawatina bu fekkee ne ca koñ ba nga nekk ci lañ ñëw mënata la yóbbu, nga war a ñëw nag war a defaraat image bu rafet ci koñ boobu noonu, war a defaraat sa redorer le blason comme ni ñu koy wax, nekkaat beneen individu boo xamante ni nii bu gën bi nga nekkoon la, ndax ñi gisoon biñ lay takkal lam bi di la yóbbu, ñoo ñu amaat beneen image bu rafet. Muy taxawaay boo xamante ni ki nga xamante ni génn na ci prison bi war na koo am ci fii mu nekk, Fatima.
Waaw, suñu jógee ci li nga xamante ne moo war waa kaso bi ak li nga xamante ne si moo war waa société bi, du ñàkk ñu dugg ci li nga xamante ne moo war ki dugg kaso ba génn. Ndax bu fekkente ne dangaa nekk ci bërëb, ñu jiiñ la, maa xam dañ laa jiiñ, moo xam dangaa nekkoon ci naka su dul noonu, soo demee ba ñëw, yow sa jëm ba war ngaa jàpp ne lii ndogal lu ma dal la. Ndax yenn saa yi dara dal la, nga foog ne ka yàqule nga, fekk loolu boo ci jógee dangay baaxle, dangay xéewale, day daal di ñëw saawaan baawaan, sa jamono daal di soppeeku, nga nekk beneen nit. Ndax danga ciy jàngee lépp lu la dal ci nattu. Soo ci bëggee génn ak fierté, danga ci jàngee lu bëree bëree bëri, bañ a toog rek teg ko nattu, def ko lu metti, def ko lu jeex. Mais danga koy def loo xamante ne si luy jeex la, te bu jeexee incha Allah li ma ciy jàng dina ma servir ba ëllëg yii ni mel du ma dalati. Su ko defee yow boo génnee, loo rafetaloon ca koñ ba war nga koo yokk, ndax yaakaar naa ni ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yee liir, yaa ko teg sa bopp.
Yaa ko teg sa bopp.
Soo demee ba ñëw, ginnaaw dem nga ba ñëw, Yàlla dogal na tëj nañ la ba nga ñëw, ak nga def ak nga ñàkk a def nag moo ci yam. Ndax dangaa war a def loo xamante ne si bu dee yaa defoon, danañ ne kat kii de wax dëgg Yàlla léegi soppeeku na. Bi mu demee ba léegi kaso bi, au moins sax yow di nga jox image bu baax ci kaso bi, ndax dinañ ne kii au moins buñ dee jox exemple kan la kaso bi yar changé la, dañ ne yow la. Te bu fekkonte ne dangaa nekk ci safaan, di nga gën a xam bu baax a baax a baax la la jariñ ak tey ak la la jariñul woon démb. Ndax safaan yaakaar naa jariñul kenn soxna dalay lor, même bu dee dalay rol te doo ko yëg, boo ko yëg day fekk mu wees. Waaye nag yow jàppal ne lépp lu rafet yow la war, lépp luy doxin woo xamante ne leer na, ndax ku ñuy xool fi ngay jaar dangay aw fu leer. Te boo génnee c'est dëgg-dëgg dañuy xool fi ngay jaar. Ndax même bu fekkee ne amoo ay rakk wala ay nawla yu lay xool, am na ñoo xamante ne ñu ngi xool ba xam. Xëy na gëmuñu woon ni def nga, xëy na xamoon nañ ne ku yées nga, waaye tey jii loolu yëpp yaa ko war a dindi ba nga xamante ne bu ëllëgee képp ku la gis dina la boole ci boppam, dina la boole ci nit ñu baax ñi fi ñu nekk. Ndax it loolu du nekk loo xamante ne boo ko defee rek yées nga wala bon nga. Ndax lépp loo gis ci àdduna dañ ciy jóge jàll ca la ca des. Lépp loo gis ci àdduna dañ ciy jóge daal jàll ca la ca des. Yaakaar naa nag ñu ne kii de dafa dëng, kii de aka doy waar, ba ëllëg ñu ne ah moom de macha Allah roykaay la, donte jaar na fu metti sax, jàngee na ci lu bari. Lépp loo gis ci àdduna danga ciy jàng loo xamante ne bu ëllëgee daanaka sax yow da ngay sant Yàlla ci loolu lam la daloon. Ndax lañ koy jàngee boo nekkoon ci di telli telli nii rek doo gis bay jàng. Muy loo xamante ne lu am solo la, lu la war ak sa diggante ak say dëkkandoo, sa diggante ak sa famille, sa diggante ak société bi. Parce que yow yaa demoon, yow yaa ñëwaat, lépp loo fa dund jàng ca lu bëree bëree bëri nga muñ ko. Moo tax ñu naan kaso boo fa bëggee jàngee lu bëri, boo fa nekkee lépp loo kii jar na sax nga koy bind. Lépp lu la dal rek muy lu metti, lépp loo xamante ne te dund nga ko fa jar na nga bind ko ba pare nga gëstu, toog yow ci sa jëm bopp, waxtaan ak sa xool lan moo la fi dugal. Soo ko xoolee ba noppi nga xool lan nga fa dund, lan fa dund bu la jaralee, bu nekkee loo xamante ne ñaanoo ci sa àdduna dundaat ko, di nga góorgóorlu ba doo ko dundaat. Bu ko defee Yàlla suñu borom dala siy jàppale bu baax a baax a baax, ndax lu baax kenn du ci nekk te Yàlla du la ca fekk si. Muy lu am solo loo xamante ne si lu jar a bàyyi xel la, ndax bul ne rek damaa dem ba ñëw, li ma fa dund ci
Jàngaluñ ma fa dara, jàngaluñ ma fa dara lu baax wala dara. Même bu dee jàngaluñ la lu bon, loo xamante ne naqar la, ci nga gën a mën a jànge loo xamante ne bànneex la. Ndax soo nekkee ci ay naqar ak ci ay tiis, ci ay ndogal, danga ciy jàngee lu bari loo xamante ne si di nga góorgóorlu góorgóorlu ba bu ëllëgee lépp lu ñëw danga koy àttan.
Lu baax kenn ci nekk safaan dina ci fekk. Loolu suñu borom du loo xamante ne sax diglaat ni nga xamante ni moo di ay liiwam jullit yeeg ak képp koo xamante ni doomu aadama nga, lépp lu baax loo xamante ni yaa ngi ci nekk rek, suñu borom dañ ci fekk ak lu ci lu baax. Ci ba tey loolu li nga xamante ni moo di seen réinsertion, maanaam ñu jëlaat seen place ci société bi, état bi ci boppam am na ay structures yoo xamante ni ñu ngi ko mettre en place laata muy génn sax li nga xamante ni moo di ci biir prison bi. Ndax gis nañ ci ñu bari ñoo xamante ni dañoo génn génnaale métier. Métier bi mooy maanaam dañuy am yoo xamante ni nii ñii ay menuisier lañuy doon, ñii ay mécanicien lañuy doon, ñii ay nangama nangam lañuy ba ci li nga wax sànq di bind. Ci bind boobu noonu nit jëlee génnee na fa nekk fa écrivain, ndax loolu muy tàmm di ko bind, su lépp lu am lu ko met ci kiiwam la koy bind, nu mu tuddati, carnet la koy bind, di bàyyi loolu xel. Loolu mën na dem ba mën na ko am benn passion boo xamante ni wala loo xamante ni mi ngi doon nelaw ci moom, mu réveillé ko. Kooku génn après moom tamit war a mën a divulguer wala mën a propager, ndax lu bari histoire yu bari yoo xamante ni ñu koy dégg ci prison yi, mu nekk Sénégal, Afrique ak fu mu mënti nekk, ay détenus ñoo koy bind. Ñoom ñooy xëy di relater les faits yi nga xamante ni ñooy am chaque jour. Su ko defee yéen ñi mu nekk ay faits réels yoo xamante ni dañ koy def ay chronique wala dañ koy def si livre wala nangam a nangam, nit ñi di xam exactement la fay xew. Donc ci premier pas bi, état mi ngi def li nga xamante ni war na leen ci li nga xamante ni mooy prison, donte nag prisonniers yi ñu ngi dund lu méttee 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 méttee, ñu ngi koy dund fee, ndax xañ la liberté rek dafa diis, dafa métti. Nëbb la jant bi, nga doon xëy dox say occupation, fu ne nga dugg fa, lu ne nga def ko, ñu xëy nga am foo xam ne fa la la restreindre: fii la yam, sa liberté fii la yam, fii doo ko dépassé, quatre murs yi ci ngay nekk. Buñ la boo génnee dañ laa génnee, boo dugalee bu duggee ci biir dañ laa dugalaat ci biir. Loolu rek dafa metti, rawatina nag nga nekk fan di fa dundee loo xamante ni tamit metti na. Prison yi bari na nit, chambre yi fees na, conditions yi misérable yu méttee métti métti. Ñu ñuy rappel yi nga xamante ni ñoo di état bi, rawatina xamante ni moo di ministre de la justice, ñu xoolaat bu baax a baax nag ñooñu ñu fay dugal ay doomu aadama lañ, ñooñu ñu fay dugal ay gor lañ, ñooñu ñu fay dugal seeni nawle lañ. Donte def nañ lu dul yoon, ñu teg leen loxo, corriger leen, waaye nañ leen gën a jàppale, gën leen dimbale ci li nga xamante ne moo di condition yi ñu fa nekkee, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi fay jàng ay métier ba génn. Ki jàng métier ba mokkal, Fatima, génn ñëw ubbi li nga xamante ni moo di palaasam, daaraam, di liggéey. Waaye bu fa nekkee di liggéey, képp kuñ ne diw di ubbi na atelier, demal nga liggéey, dem liggéey fa, da nga naan moom koo nga xamante ne kaso la jógee, du ma fa dem, nangam a nangam a nangam. Mu nekk image boo xamante ne yow yàqal na la. Am nga sa métier, ñëw nga bëgg a liggéey, bëgg a jàngal ñeneen ñi, bëgg a liggéey, mais am na frein boo xamante ne ñu ngi la fay limité.
Waaw, mu nekk loo xamante ne mënul ñàkk ak ñi demul kaso sax. Yenn saa yi am na ñoo xamante ne ci leen lañ leen di dégg rek, daal leen di bàyyi classé leen ci ñi nga xam ne ñoo yées. Loolu nag dañu war a bàyyi classement yooyu ñuy def, lañu war a bàyyi ak jugement yi, ndax kenn xamu fi ku gën kenn, te kenn sax dafay gënul kenn, ndax kenn ku nekk am na ci sa yow, ci sa bopp, loo xam ne xëy na neexu la, bëgg nga ko changer, wala boog xëy na yaa ngi koy changer nànk-nànk te bëggoo kenn xamal la ko. Ndax dañ naan koo xamante ne si, dañ naan koo xamante ne si xamagoo fan ngay mujj, waroo juger kenn wala ngay classé kenn. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax ki dugg kaso ba génn, nattu la rek bu ko Yàlla teg, boo xamante ne teggi na ko, te bu génnee yaa ko war a dolli ngëm-ngëm, yaa ko war a dolli lu mu war a muñ fukk, yaa ko war a gën a muñ le. Génn nga, yaa ngi góorgóorlu ngir gis ñu la sa dara lu bon. Kooku buñ la encouragé wulee, waruñu laa def naka su dul noonu.
Wallaahi.
Buñ la dawee itam ba nga xamante ne yow mii ñu ngi lay moytu wala ñu ngi lay daw wala ñu ngi lay bàyyi xel ndax dangaa génn kaso, yow bu ko teg sa bopp, ndax ba nga nekkee ci kaso li nga dund lu metti, ba nga génnee lu metti li, war ngaa góorgóorlu ba bàyyi ko fa te jéem a góorgóorlu liñ naan nekk ci nouvelle vie, nekk ci ay nouvelle ère yoo xamante ne si def say projet, góorgóorlu ba nga xamante ne kenn du la yërëm wala kenn du la yéene sarax. Boo génnee, góorgóorlu jàpp ci sa métier bu fekkee amoon nga ko. Soo génnee, bu fekkente ne yàgg nga fa, comme ni ma waxee sax exemple waa jooju nga xamante ne si yàgg nga fa lool, mais bul xàddi, bul découragé. At yoo mën di am, nekk na loo xamante ne Yàlla dafa noppi daal. Doone dama génne mënatuma rattraper dara wala sama ndaw weesu na ma, déedéet. Gis nañ fi ñoo xamante dem nañ ba am 40 ans, ñi ngi doog am métier, wala boog dem nañ ba nga xamante ne li ñuy dund, li ñuy liggéey lu lekk lu gàtt lay doon, ñu retraité, parce que loolu mooy seen wërsëg ci liggéey bi. Buñ ko jàppoon noonu rek duñu sonn rub. Am na loo xam ne boo ko jàppee ni suñu borom lii la namm ci man, Te kenn mënu koo soppi. Li nga xamante ne suñu borom namm na ko ci yow. Su ko defee yow yaay góorgóorlu rek, liñ naan sabab, yaay góorgóorlu ba nga xamante ne si lépp loo xamante ne si war nga ko am ci lu baax, nga góorgóorlu ba jot si. Ndax yaafus waxuñu ko, waaye li Yàlla dogal day ànd ak sa sabab. Boo ko sababee da nga ko fay fekk incha Allah. Ndax Yàlla kuy góorgóorlu da lay jàppale, kuy def lu baax, liñ naan boo ko ñaanee ñaanaat ko mu boo doyalul mu dool la. Li mu yor doyewu ko dara.
Déedéet.
Li mu yor doyewu ko dara, ñun rek ñoo ko soxla. Kon nag nañ góorgóorlu ba lépp lu baax loo xamante ne gis nañ ko, ñu jéem caa jot. Buñ ko jotee ñu jéem caa téye te góorgóorlu te jàpp ci bu dëgër a dëgër.
Loolay am fu la lépp lu nekk ci lu baax nañ ko téye ba mu dëgër, mooy ci ba mu dëgër. Waaye nekk ci safaan ba pare suñu borom dogal wàccee dogal bi ci yow, nga dugg fee nga xamante ni moo di ci kaso bi. Boo génnee nekkaat ci loo xamante ni da la fay dugalaat, bu yàggee da ngay sonal ñi nga nekkal, rawatina sunu yaay yi. Rawatina sunu yaay Fatima, ñoo ngi dund, am na yaay yoo xamante ni ñoo ngi dund lu méttee méttee méttee, du ñu tëdd ba nelaw, du ñu lekk ba mu jàll, du ñu naan ba mu jàll, lépp rek ngir xalaat seen njaboot yi nga xamante ni. Ndax nga tëdd nekk si jàmm, tëdd ci lal bu nooy di nelaw, di xalaat ne sa doom mi ngi foo xamante ni est-ce que heure bi nii mi ngi nelaw, est-ce que heure bi nii nekkul ci leneen loo xamante ni lu metti la. Kooku ñibbisi nga koy xalaat ba mu def la problème, kooku ñibbisi war a ñëw toog sa wet, war la gën a mën a épauler wala gën a nangam, nekk laat ci lu baax, waaye delluwaat ci lu bon loolu ba mu dem. Ndax am na ñoo xamante ni dañoo dem ba kaso daa doon seen kër, daf leen di neex ñuy dugg di dem di génn. Saa bu ñëwee leen ñëwaat réinsercer waat société bi, amaat beneen doxalin bu rafet bu ñu am, waaye duñ ko def, day ñëw gën a pire, gën a nekkee loo xamante ni nii mooy safaan bi, sonal seen i mbokk, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi, Fatima.
Nekk loo xamante ne lu doy waar la nag, ndax wax dëgg Yàlla képp kuy jigéen xam nga ni que boo amee sa doom, boo sañoon doo ko dégg ci dara loo xam naka su lul noonu la, doo ko gis ci lu bon, doo ko ci dégg. Yenn saa nga gis koo xam ne day gis doomam sax di ànd ak ay xale yoo xam ne ay taxawaalkat lañ wala dara, da koy metti. Xam nga ki nga xam ne bëggul doomam ànd ak ay taxawaalkat, bu gisee tey doomam ba dem ba nekk mag mag war koo dimbale ci lu bari, caabi féete ko ginnaaw, day metti lool ci moom. Yàlla bu mu nekk loo xam ne nag leer na la ne sa doom ji du ko bon, dañ ko cee dugal wala àndandoo yu bon wala leneen ak leneen wala tuuma wala leneen ak leneen. Tuuma gi moo ci gën a metti nag, ndax nii nii rek ñu wax la loo xamante ne si buñ la jiiñoon sàcc sax, même bu dee 25 francs da lay metti, parce que tuuma as gor àttanu ko. Waaye nag nañ muñ rek, buñ muñee rek lépp Yàlla dina ko leeral, ndax am na loo xamante ne si boo ko waree dund danga koy dund, boo ko waree jàll danga koy jàll. Waaye nag suñu am na problème yoo xam ne yenn saa yi ñoo koy teg suñu bopp, ndax nekk nga ci problème ba problème bi jàll, yow nga ne yow doo fàtte problème bi, doo ci jóge. Déedéet, nit dangay jéem a saa yoo xëyee di jéggi di dollib jéego. Même bu dee yaa ngi ci kaso bi, heure boo xëyee dee dollib jéego ci biir kaso bi, ndax boo génnee am na ñoo xam ne dañoo génn rek seen projet tàkk, parce que ci kaso bi lañ ko préparé, bind ko, coordonné def yépp di lijjanti seen bopp.
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne ci kaso bi lañ lijjanti seen bu ñu génnee rek daal di ko daal di woyal, nekkuñu fi di laaj ndimbal, nekkuñu fi di jooy, toogaat ay at di nëbbatoo ko làqatu, duñ ko def. Parce que am na loo xam ne tam ci jën yi lay doon. Bu fekkente ne yow, dama Yàlla baal ci wax ji, bu fekkente ne yow jéemoo dóoroo fayuwoo, buñ la tëjee génnee la nga ñëwaat toog nekk ci famille bi sonal leen, bu yàggee da ngay nekk fardeau. Te gis nga nit boo dëkkee ci di ko mu lay gis rek nga yàccaara, wala nga dëkkee ci di ko ñaan, wala nga dëkkee ci di ko yaakaar, wala nga dëkkee ci chaque jour rek lu mu la wax bu la yeddee te yeddaat la suba. Kenn mënu see dëkk, même bu dee sa yaay la sax dina la jéppi jéppi boo xam ne maa détail, ndax day bëgg rek nga raw say maas wala ngay góorgóorlu. Ku nekk am boo amee sa doom bëgg nga mu góorgóorlu, ñu koy gis ci lu baax, di ko dégg ci lu baax. Nañ góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne ay kaso yii du dara. Du dara, ay kaso yu dara. Sëñ Tuubaa dugaluñ, tubaab bi yóbbuwuñ kon tëj ko kaso. Lañ ko gën a def, lañ ko defa gën a metti sax. Te da koo muñ nag teg def ko ndogalub Yàlla suñu borom kase moo tax moo woyof, mais metti na, loolu yëpp a metti, yu metti lañ ko dund, waaye dafa gëm. Ak gëm day woyofal yu bëri. Boo gëmee day woyofal ay naqar yu bëree bëree bëri. Bëri na fi ñoo xamante ne boo leen gisee fi da nga yaakaar ne ñoom vie boo xamante ne si bu rose la ñuy dund. Xam nga lu ko waral? Dañoo gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo leen ko teg te da koy teggi. Loolu kese la, nañ gëm, nañ dolli suñu gëm bu baax te bañ koo cateel.
Kese gëm Yàlla daa bokk ci jaamu Yàlla. Nit ku nekk, jullit bu nekk, da nga war a am imaan, muy maanaam gëm ndogal suñu borom. Loolu dafa am solo, waaye dafa doon loo xamante ni nag Fatima lu diis la, nekkul lu yomb loo xamante ni nit mën na ko dékk. Mu metti rek nga muñ, sant Yàlla ca sant ku njëkk gën a ñu dóor la ne tël rek nga ne alhamdulilah. Loolu dafa jafe, dañ lay dóor nga metti lu ko, naqar lu ko, nangam nangam nangam, ba si yàgg na ah waaye garaaw naa sant Yàlla, mel ni soxna Ruba bañ ko defee li nga xam
sant Yàlla boo xam ne sant Yàlla ñàkk pexe la.
Mel ni soxna Ruba bañ ko defee liñ koy def, waa saalit na, def na lu nekk ba pare, waaye finalement fu mujjee ah sant Yàlla, Yàlla ko ma ko joxoon moo ko jëlaat.
Santum Yàlla ñaaxum pexe li yow sëñ Babacar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, nekk fee ci Espagne, di wax naan muñ ca tëll bu njëkk ba, waaye nag bàyyi ba ci jàll ngay muñ moom day xaw a doy waar. Ñu dem rési jëli publicité, dellu si waat si plateau bi, incha Allah.
Sidio Group informel formel vous présente ses services. ICEPSARL, Bawol Investing, Afro Agro, CAD, SGT, SICAR. ICEPSARL vous propose les produits suivants. Glace à écailles avec une production de plus de 20 tonnes jour. Produits d'étanchéité en liquide et en poudre. Produits d'étanchéité membrane en bitume. Produits de drainage et de protection des constructions comme toiles et autres. Produits cosmétiques fabriqués en Allemagne en partenariat exclusif avec la société allemande Burnes. Fabrication de chambres où la chaleur. Du système de convoyage des bagages pour ces aéroports énumérés ci-dessous. L'aéroport international Entebbe en Ouganda, le nouvel aéroport international Blaise Diagne au Sénégal, l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny en Côte d'Ivoire. Nous avons aussi fait le soudage de bandes pour le nouvel aéroport international Parakou au Bénin. Sidio Group vous présente aussi Bawol Investing, sa société entièrement consacrée au riz et à l'huile. Riz Salam, huile Salam. Afro Agro, une société agricole spécialisée dans le domaine de la culture arachidière et le moringue. CAD destiné à la location et GD pour le transport. Et enfin SICAR, spécialisé dans la vente et la distribution du riz, en gros et demi-gros, partout au Sénégal. Pour tout renseignement complémentaire, 90 20 60. C'est recommander la qualité pour l'Afrique.
أنت ربي وكنتني بودادي فكسرني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنتني بودادي فكسرني لجنة بمدادي.
Bi nga xamante ni mooy waa Sidio Group, ñu nekk benn entreprise boo xamante ni nekkul entreprise bu nekk benn regroupement d'entreprise lañ def, moo am yu bari yoo xamante ni moo ngi ci biir, ñuy jàppale képp koo xamante ni nekk am nga loo soxla, loo bëgg ci domaine boo mënti nekk rek, ñoom dinañ si jàppale, muy rawatina ñi nga xamante ni mooy domaine alimentaire ak seen ceeb boobu nga xamante ni moo di riz Salam. Ñoo ngi ciy bay waar bu baax a baax. Saa su ma tollee foofu rek, sama xel day dem ci nga xamante ni moo di Ablaye Ndaw, waaye tey moom duma ko tooñ, tey duma ko tooñ, parce que xam naa ne moom tiis bi mu yeewuwaale metti na trop, waaye nag ñaax na rek saa bu ma ci tollee moom xelam da ciy dem, moom xam na fi ma koy bàyyee noonu xel. Kon Fatima, ñu nekk ci li nga xamante ni mooy maanaam si dernière ligne droite bi, comme ñu ngi koy waxee, ci dernière minute yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci li nga xamante ni moo di réveil matinal. Ba tey li doon waxtaane mooy la vie après la prison. Sa dernier mot rek ci par rapport ak loolu nga xamante ni nit ñi ngi koy dund, génnee fee nga xamante ni moo di ci kaso bi, ñëw di ko dund ci société bi mu nekk.
Waaw, Soxna Duba, sama dernier mot mooy dina nekk loo xamante ni si xëy na du neex lool, ndax xam nga sooy wax ci loo xamante ni si dafa war a nekk loo xam ne ay soññe la, comme niñ koy faral di waxee saa su ne. Day jëm ci gouvernement, day jëm ci waajur yi, société bi, jeunes yi, day jëm ci ñi nga xamante ne si ñoo jiite, Wàllum yeeg yooyu, comme ci loolu la ñuy wax tey. Gouvernement, même bu fekkente ni kaso yi fu ñuy jubbantee la, xëy na mën naa am sax warta neex neex gu ëpp, ndax bu neexee ñu nit ñenn ñi mën nañ ko def yoonu tool. Ndax nit moom dafa baaxoo lu mettiwul rek daanaka du ko kii, du ko yëg. Léegi nag dafa war a nekk tam loo xamante ne si nañ leen humaniser, wan leen ay nit ngeen, ay doomu aadama ngeen. Xam naa ne sama xam-xam du ci gudd sax, waaye comme niñ koy faral di déggee rek, soo fa demee dañ lay sa dignité da nga koy simi teg ne dañ lay déshumaniser carrément, dañ lay défavoriser. Dafa xam nga yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne boo ko defee doomu aadama rek, lu ko dal rek yaa ko teg. Nit ki da nga koy jox cër, boo koy yar mën nga ko yar, nga jox ko cër, wan ko ne doomu aadama nga, bépp respect bu mérito nga jox ko ko, moom itam mu delloo la ko. Lépp loo xamante mën na ko faa indi itam, yow mi fa nekk ca kaso ba, bu ko xoolee loolu yëpp, lu mën di def ñëw, jàppee ko sa doom moo juum ñu indi ko fi rek, nga jubbanti ko ak amour ak respect, nga bàyyi ko ak ay valeur am, ngir bu génnee dina yombale lu bari ci boppam. Mais bu fekkente ne day ñëw nga def ko ni ko waajuram ya juree woon ak yeneen ak yeneen, wat boobu beeg yeneen ak yeneen yi ñu ci dugal, am na yoo xam ne daal yàgg damaa jàpp ne sama xalaat bu gàtt.
Dévaloriser bu baax.
Da ci am
li nga xamante ni moo di sa honneur.
Te yooyu yëpp boo ko defee daanaka mooy loo xam ne moom yow moom def nga ko mala. Lu mu ëllëg lu ko dal rek ci xel wala ci comportement, lu mu def rek yaa ko teg, ndax day dem ba nga xam du dara du ko safati. Te yooyu nañ ko wàññi bu baax a baax a baax ci kaso yi, parce que tey jii am na jafe-jafe yu bari yoo xam ne foofu lay dooree. Suñ fa jógee dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne ñooy société bi, ñi ñu dëkkal. Nañuy bëggante ci suñu biir, yéenante jàmm, defante jàmm, defante lu baax. Képp koo xamante ne si sa doom la baa muy sa moromu doom, képp koo xam ne sa yaay la baa muy sa moromu yaay, jàppee ko ngir Yàlla ni sa bopp. Yàlla mi la sàkk moo ko sàkk, Yàlla mi ko fi indi moo la fi indi. Kenn ku nekk ci ñun dafa am looy dox, buy jeex ngay ñibbi. Nañ ko rafetal, ndax diggante bi du dara. Ba nga juddoo ñëpp ko yëg, ba nga faatoo ñëpp ko yëg. Kon diggante bi mënoo fay def lu ëpp kenn. Nañuy rafetal suñu diggante te nangul nit ñi ndogal yi li leen Yàlla di teg, ñu leen di taxawu. Koo xamante ne si ndogal dal na ko, taxawu ko, même bu dee ndogal li dalagu la, xamagoo lu lay dal ëllëg. Nañu rafetal suñu diggante li la war a sul, bëggante ci suñu xol yi, rafetal suñu xol yi. Soo ko defee rek jàmm ngay am, ndax lépp lu ñëw day woyof. Xol bu rafet dafa am solo ci nit. Suñ jógee ci loolu nag, dañuy dem ci ñi nga xamante ñooy jeunes yi, ñu góorgóorlu ñoom itam bu baax a baax a baax, bañ ko leen yab, sàmm seen ngor, sàmm seen dignité, yokk seen ngëm. Buñ ko defee rek, lépp lu leen dal ñoom itam dina woyof ci ñoom. Bu jàllee ñu xam ne lii Yàlla moomu ko teg te dina ko tegg. Lépp lu fi am fii, Yàlla bind na ko bu yàgg do ba pare, sabab gi rek moo fi nekk. Nañuy rafetal suñu diggante suñu morom yi, rafetal suñu diggante suñu nawle yi, ndax diggante yow ak sa morom moo gën a jafee lijjanti diggante yow ak Yàlla. Kon nañ jéem a rafetal suñu diggante suñu nawle yi ñu nekkal, nga xamante ne doo yoreel kenn àq, lu mu ndaw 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 ngay jéglante, di jëlalante, di baalante àq, di defante lu baax daal, ndax lu baax rek moo am solo. Loolu laa bëggoon a sànni ci ay kàddu.
Macha Allah, xanaa ngay jaarale tàggatoo waale rek, mi ngay bégee ñoom. Góor moom mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziar.
Maa ngi koy fay bu baax a baax a baax, sama jàll jàll bi.
Waaw, sa jàll santam bi rek mooy Mënoon naa sant leneen ba mu des jàll nag, góor yow it nag.
leen masawu mooy problème. Jàll bi xam naa nañ ci jóg après.
Waaw, dañ ci jóg, changé ko sant bi, nga sant saw sax wala saw dafa neex de.
Saw baax na.
Saw a dàq, waaw.
Dañuy masaw ñëpp rek, comme niñ ko ubbee woon, dañuy masaw ñëpp, di jàll ñëpp, di ñaan Yàlla may ñu xolub muñ, may ko njabootam ñëpp. Koo xamante ne suñu limee duñu matal, ñi ci xam bari na. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, di leen ko jaal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ak suñu borom yërmandeem sotti ko ci moom bu baax a baax a baax, moom tam woyofal suuf ci kawam. Jëfam ju rafet niñ doon wax sànq ci jëf ju rafet rek, jëfam ju rafet wallu ko, liggéeyam ju rafet wallu ko, lépp loo xamante ne si mus na koo nas ci lu rafet, lépp loo xamante ne def na ko ci fii ci lu baax ñu teg ci suñu bët, na ko fa wàllu. Jëf ju rafet rek moo lay dimbale ci sa biir bàmmeel. Ba pare it ñu bàyyi kook maamam yaag baayam yaag kilifaam yu baax ya, ñu teeru ko bu baax a baax a baax, yokk koy leer, Yàlla may njaboot gi xolu muñ. Ñu jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne ñu doon seetaan fii ci Touba Allemagne TV, dañ leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Soxna Rouba, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf soxna Fatima mu baax mi, soxna Fatima mu taaru mi, macha Allah. Boo toogee ci plateau bi damay kontaan, mbégte laa ci am, ndax waaw, macha Allah daal day yaaju plateau bi, day rafet, day rafet taakàlla, macha Allah.
Comme ni nga ko waxee rek, jëf ju rafet dafa am solo. Te gis nañ ne nit buy ñaan gudd fan, gudd fan gi day ànd ak maanaam dund gu rafet, ndax nit gàtt na fan sax ñu yaakaar ne daa gàtt fan, waaye fekk gàttul fan, jëfam ju rafet rek tax na mu noonu la xam te ne di gudd fan wa day gudd. Kon nañu bàyyi xel loolu, bu ñu ñaan suñu borom ñu ñaan gudd fan bu ànd ak njariñ. Te jàpp nañ ne sa Cheikh Jëmm mi fi jóge def na fi gudd fan yoo xamante ni macha Allah am na njariñ. Du bis yoo xamante ni bisu pertement la, déedéet, bis yu am njariñ la, ndax taxawaay na taxawaayu maam ja, sampal na li nga xamante ni maam ja tegoon na ko fi, mottali na ko di ko doxe defee, te kenn déggu ko ci wax, kenn dégg ko ci nangam. Mu doonoon koo xamante ni ku discret la, comme niñ koy faral di waxee. Macha Allah, yàlla na suñu borom gën koo teeru, gën koo teral ci barkeb maam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy jaajëfalaat ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di jaajëfal ki nga xamante ni moo di soxna Jeynaba Saliou. Moom saa su nekk moom dama koy beral nuyoo, di ko nuyu, ndax macha Allah da di kenn ci man, di ko ziar baal ziar Seydina Ousmane, moom it di ko jox waa ci waa mu teg ko ci loxo yi nga xamante ni moo di waa Miftaaxu Nasri yëpp, di leen ziar, di leen bégge, di leen safoo bu baax a baax. Ñu leen di jox dig daje nag ba ëllëg incha Allah seen émission réveil matinal, même thème bi ñu yeggali ko incha Allah. Yaa ngeen jëf.
أنت ربي وكنتني بودادي فكنتني لجنة.